Ndeysaan, Rama tiit na lool. Bi mu tëddee ba guddi, sentir ku nekk néegam, mu xool ca wetam, gis ne xale bu góor boobu di Duudu moo dugg ci néeg bi, def dung jëm si ci moom. Rama fi mu tëdd ma nga tiit, ñaq tooy xepp, ndax Duudu mi nga xam ne daf koo jàppee comme frère am bu mbokkal ndey ak baay, nga xam ne seexlu na sax fóonante ak moom, waxuma la ak di def ak moom leneen. Moom la gis muy jëm si ci moom ak melokaan bu doy waar, muy gis ay cëram yépp mu jëm si ci moom ngir fas yéene àgg ci kawam. Noonu bi Duudu gën a jege si Rama di gën a arrière, waaye gis na ne cëram yi dañ koo téye, mënta yëngatu. Waaye niki noonu itam moo ngi bëgg a yuuxu, mel ni dañoo damm làmmiñam. Duudu di waaxu jëm si ci moom ba agsi, daldi yegg ci kawam rek, Rama daldi yuuxu, tiit rek, daldi yeewu. Ndeysaan, Rama ndekke boobu daf ko doon gént, gént gu raglu gu tiitlu nekk ci li nga xam ne mooy ci xelam ak ci xolam. Mu daldi wax ne non non, lii mënta nekk. Duudu, ay waay, xel Yàlla na dee waay, xel Yàlla na dee, ay waay, li ma gént nii li dey xalaatuma ci àdduna muy nekk. Duudu nga xam ne sama frère laa ko jàppee, ku ma bokkal ndey ak baay, seexlu naa daal lii di am sama diggante ak moom. Waaye gént lii ma gént nii, lu tax ma gént ko? Ana lan la gént gi di tekki? Man Duudu sama xel dafa nekkul ci moom, xalaatuma ko sax bay tëdd di ko gént. Lii de xam naa ne géntu seytaane la. Waroon naa xam ki mën a firi gént, su ma xëyee dem seeti ji ko ngir mu firil ma sama gént gi. Rama nag jaxle lool, affaire bi def ko kaa. Waaye bi mu xëyee ca ëllëg sa, dafa dem waaxu seeti benn xaritam boo xam ne xaritam boobu moo ngi tuddoon Ummi. Ummi moomu daf ko jege woon lool, man naa ne mooy meilleur ami Rama bu jigéen, mooy xaritam bu jigéen bi gën a fës ci ay xaritam te ñu yàgg lool. Noonu nag Ummi moomu moo daan dox digganteem ak Demba, daan ci dox tànki jàmm. Waaye bi Demba bàyyee Rama, moom Ummi itam dafa bàyyi Demba ànd ak Rama mi nga xam ne mooy xaritam. Rama nag daal di ñëw seet si ko ca ëllëg sa. Ñoom ñaar ñu toog di waxtaan ba mu yàgg, Rama ni ko tey nag xam naa ay ree dina la jàpp. Ummi ni ko ah, mu ne ko tey daal démb daal damaa gént loo xam ne jaaxal na ma trop. Ummi ne ko loo gént, lu mel nan nga gént? Yow jaaxal nga ma, kañ nga ma naan wax ay gént ak man lan laa xam ci gént. Rama ne ko non non, man c'est pas habitude sax may nettali ay gént ak yooyu, parce que man affaire yu gént yooyu nekkul ci sama affaire. Maanaam man li may gént sax bariwul, lu ma gént lu bari su ma yeewoo dama koy fàtte. Waaye bu démb bi daf ma marqué comme si dëgg la, ba noppi tiital ma. Te xam naa ne bu ma la ko waxee ay réer dina la jàpp, moo tax ma ne xaaral ma expliquer la ko. Comme nit dafa dañ kumpa bëgg gaaw xam, xarit bi Ummi ne ko ah, waxal mbaa jàmm la. Rama ne ko loolu kay du jàmm, musiba la. Ummi ne ko ah, bu mu tiital nag, waxal lan la. Mu ne ko démb daal dama tëdd sama néeg di nelaw, daal di gént Duudu. Mu ne ko ah, Duudu man? Mu ne ko Duudu sama frère bi rek. Mu ne ko ah ok, waaw wax nga dëgg, Duudu mi dëkk seen kër, waaw sa mbokk mi. Mu ne ko effectivement. Mu ñëw sama néeg sungee summeeku def dung. Bi mu waxee loolu, xale bu jigéen bi tàmbalee ree, daal di téye gémmiñ ko. Mu ne ko looy ree? Mu ne ko baal ma, baal ma, du dara, àggal. Mu ne ko daal maa ngi bëgg a yuuxu, waaye dañoo mel ni dañoo téye sama cër yi, téye sama làmmiñ bi, ba xale bu góor bi Duudu daal di ñëw yegg sama kaw, ma tiit daal di yeewu. Loolu nag jaaxal ma trop. Noonu nag ndaw si Ummi daal dina ko, xarit bi daal dina ko ah, loolu de doy na waar, lii nga gént de man sax tiital na ma. Léegi nag yow lan nga ci xalaat? Mu ne ko dama cee xalaat dara, ñàkk jaaxle ak ñàkk ci am xalaat kay mooy tax ma ñëw di la ko wax di. Noonu xarit bi daal di rey bët yi, daal di sewal ay bëtam nag, daal di wetal ŋaamam, di ko xool xoolu bi, yow mi est-ce que sa xel nekkul ci Duudu? Mu daal di ko yow mbaat li may xalaat.
Noonu Rama ne ko looy xalaat? Mu ne ko mbaaru dangaa bëgg sa mbokk moomu? Rama ne ko astaghfirullah. Mu ne ko ah, astaghfirullah ci rek. Mu ne ko yow kooku di sama frère, mel ni ñoo bokk ndey ak baay, ñoo yarandoo defandoo lépp. Kooku dama ko sax seexlu. Kooku gis nga yow sa frère sàngam sa daal di tudd turu frère xaritam bi, moom ummi frère am daal di ko moom ndaw si daal di tudd frère ummi ne ko gis nga sa frère diw fu ñu ñëwoon di ngeen a nobante. Mu ne ko subhanallah. Mu ne ko noonu nag la demee, kii dama ko seexlu. Ummi ne ko ah, yow de yow la neex nga seexlu ko, waaye nag de mën naa nekk sa borom kër de, ndax sa jëkkër yoonu Yàlla la. Ummi ne ko xoolal sa wax caaxaan yi nag, boo ko fi naree wax rek ma jug bi. Mu ne ko non non, man kay encouragé wu ma la ngay bëggante ak moom, ndax kii moom même moom bu la bëggoon sax nag, kaay ma wax la benn affaire, kii moom même yow soo ko bëggoon sax damay fexe seen diggante bañ a am, parce que nag wax dëgg Yàlla du la apporter dara, ndax wala fi dañ naan garab goo la sutul du la may ker. Te nag gis nga yow sa yaay ak sa baay nañ la yaakaaree ngay ab taaw, kon tey booy sëy da ngay xool ku la mënal dara nga sëy ak moom, mën laa jàppale, mën laa yóbbuwaat yóbbu fu sori. Waaye koo xam ne yow tey jii yaa ko tane situation, kooku moom bu la takkee amul la benn njëriñ. Mu ne ko mi ngi noonu nag, te boole ci sax man yooyu ngay wax yépp man waxuma ko, kii dama ko jàppee comme frère bi ma bokkal ndey ak baay. Lii rek damaa jàpp ne simple gént la rek. Noonu ki nga xam ne ma xarit bi ne ko ah, mënoo yow sax da nga fàtte ko, gént la rek, ndax man des fois ma gént yu mel noonu, li moom gént la, damay dégg yu mel noonu, su la dalee da ngaa am rapport yu mel noonu. Noonu Rama daal di faxas nopp bi ne ko dimbale ma de, ay rab ak yooyu moom Yàlla na ma ci Yàlla musal, yoruma daray rab. Mu ne ko ah, mën na nekk loolu de, ndax dégg naa ñu ne bay gént yu mel noonu di gént say koo xam ne mënta nekk sa jëkkër, loolu rab mën na ko andi. Waaye dama jaaxal kii de moom mën naa nekk sa jëkkër moom, est-ce que du moom moo la bëgg sax? Noonu Rama ne ko bëgg kii kay su ma bëggoon wax na ma ko bu yàgg, kii nga xam ne sama kër suñ kër la laa ñëw vacances di nekkee xale, kii ni ñu yàggee magam jëmm, kii kay moo ngi ci leneen, xam naa ne boo xoolee daf may nëbb waaye am na ku muy bëggantal de, lijjantiwuma sax te man itam sama xel nekkul ci moom. Noonu ne ko baax na. Ñu daal di jeexal seen waxtaan woowu, wéyal seenu nekkin. Bi ñu demee nag ab diir, benn bés xale boobu nga xam ne mooy Rama nekk këram, nekk néegam di waxtaan ak copain boobu nga xam ne moom lay bëgganteel te mu nekk bitim réew France. Ñu nekk di waxtaan ci téléphone ñoom ñaar. Foofu mu jékki-jékki gis téléphone am di sonné ci suuf, mu daal di décroché, muy xaritam ummi. Ummi ne ko Rama foo nekk? Mu ne ko man maa ngi ci kër gi. Mu ne ko ci ngoon gi ñëw naa fi di la laaj, sa yaay na ma dangaa génn. Mu ne ko effectivement dama demoon bërëb sàngam am ñu ma doon jëndi. Mu ne ko ah, loolu moo tax kay te man maa ngi la doon woo jotuma la. Mu ne ko sama téléphone dama ko fi bàyyi woon bi may dem. Mu ne ko soxla naa la de doom ndey. Mu ne ko mbaa jàmm la heure bi may woo nii ak ni nga jàmpalee woote bi, mbaa jàmm la? Mu ne ko du jàmm, ndax daal wax dëgg Yàlla daa am lu ma dégg te mu naqari ma trop, te sama benn copain moo ma ko wax. Man nag dama ne woon su ma la ko waxee fexeel ba wax ji bum siiw, waaye nag na nga ci jug, ndax am na loo xam ne tamit bëgguma dégg ñu la koy waxal, ndax yow man ak yow presque ay sœur lañ. Mu ne ko dëgg la, mbaa jàmm la, lan lañ may waxal? Mu ne ko sa ex copain bi nga doon bëggantal Demba. Mu ne ko waa Demba mel na. Mu ne ko waaw, Demba daal muy wër ci dëkk bi di yàq sa der, nee na dangaa am faru rab bu bon boo xam ne ku la bëgg day am problème. Noonu ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di Rama daal di ree, daal ne noo Demba sañu loolu. Mu ne ko effectivement loolu la wax, ndax nee na loolu benn sëriñ bu ko doon seetal moo ko wax, te nee na loolu moo taxoon mu defoon accident. Noonu nag ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu daal di ne ko, Rama daal di ne ko mais yow kon ke foo Demba muy wër di yàq sama der bi, kon lii la sama yaay doon wax, kon Demba lii moo tax mu bàyyi ma, kon dëggal na loolu. Kon la ma doon wax ni daal bëggut a nekk ak man, kon dafa jàpp ne man dara dafa nekk ci man, mais Demba lii du ma ko bàyyi nii, faaw ma lijjanti ko sama bopp. Noonu ki nga xam ne mooy Rama daal di mer lool nag. Noonu nag mu daal di wax xaritam bi ne ko faaw ma dem kër Demba lijjantil ko sama bopp. Noonu nag bi nga xamee ne wax na loolu, Xarit bi ne ko déedéet, bul dem, ndax xam nga wax ji ki ma ko wax mooy sama copain moo ma ko wax, te loolu Demba moo ko wax, ndax moo ko Demba dañuy ànd. Mu ne ma sa xarit boobu dégg naa dafa yor faru rab bu bon. Tàmbalee wax loolu tam ba man ma xuloo ci ak moom ba démb ak tey man ak moom dañoo am problème, tuddante wuñu. Te yow sama xarit nga, lu leen di wax day mel ni wax na ma ko, waaye bëgguma ngay siiwal wax ji ñu naan man fenkat laa wala yu mel noonu. Noonu ki nga xam ne mooy Rama ne ko Rama, ne ko Ummi, man ak yow ay xarit lañu, waaye nag am na loo xam ne mën nañ ko waxal yow, wax luñ la ko. Te tey su ma noppee toog noppi nii, Demba day continuer di yàq sama der ci dëkk bi, te man jigéen laa, xale bu jigéen laa, war a am boroom kër, te ëllëg itam xamoo wax ji lan la mën a jur. Faaw ma réglé ko sama bopp, man maay demal sama bopp ba kër Demba wax ak moom. Xarit bi Ummi ne ko ah kon baax na, kon baax na, amul problème. Noonu nag Ummi ne ko waaye booy dem de bu doon sama sago man ak yow ñu ànd, ndax xam naa la fa ngay dem di indi ay coow, te yow kenn rek nga dem fa di coow moom wóorul, faaw ñu ànd man ak yow. Bu Rama ne ko jaru ko, yow toogal rek, man li ma war def dinaa ko def, bis bu ma waree dem dinaa dem, lu ma fa jëlee ci résultat dinaa ñëw wax la. Ummi ne ko kon baax na. Rama nag amul caaxaan, noonu mu ko waxee noonu la ko defee. Rama daal amut lu mooy toog ba ñaari fan ginnaaw xew-xew boobu, bi mu yëgee xabaar boobu, toog ba mu neex ko rek mu daal di bàyyi ba ngoon mu sangu ba set sol yéreem jëmali kër Demba. Noonu nag ba mu demee ma nga fekk Demba ak benn xaritam ña nga toog ca seen salon ba di seetaan football. Moom ndaw si di Rama dafa dugg si rek fel rideau bi dugg ci biir salon bi fekk leen. Demba xarit bi sax dañoo tiit ni Rama ñëwee, sonewul fëggul, daal di taxaw ne ko Demba yow dama laa soxla. Demba ne ko waaye yow Rama yow yaa réew, yow boo ñëw sama kër nii nga fi ñëwee, léegi boo fekkoon sama papa ak sama yaay nag ñu toog, boo dugg ci kër jàmbur loo nuyoo? Mu ne ko soxlawuma nuyoo, fekk fi sa papa ak sa yaay sax mooy li ma gën a lool, sama yoon nekku ci loolu. Yow góor gu mën a fen nga, ku mën a yàq der nga, ku mën a sos nga. Man ak yow Yàlla ñu boole woon ñuy ànd àndin wu rafet, depuis ñu nekkee xale ñoo daan ànd, fu ne jaar nañ fa man ak yow. Bu fekkee suñu relation daa dem ba am problème nga bàyyi ma, d'accord, mais waroo wër di yàq sama der. Noonu dem ba ne ko yow Rama lan ngay wax nii, fan laa wër di fen ak nan laa yàqee sa der? Tàmbali nag di mer. Rama daal di koy wax kàddu gu ñaaw ne ko yow dangay nangamtaan rek, fenkat bu mag bi nga doon rek. Ki nga xam ne moom mooy Demba daal di mer, daal di jug rek daal di koy mbéj. Noonu Rama daal di riposté wu ci kawam, jël benn matériel bu nekkoon foofu daal di koy dóor. Noonu Demba song ko rek dóor ko uppercut, ñoom ñaar ñuy xeex. Xarit ba gaawantu dugg seen diggante ngir àtte balaa koy Demba di gaañ, ndax Rama jigéen la. Waaye laataa loolu di am fekk na Demba moom dóor na ko ci kanam gi ba jëb yi daal di toj, di génne tuuti tuuti ci deret ànd ak néewi néew yi. Rama tàmbali nag di jooy. Bi mu gisee loolu dal ko, xarit bi daal di dox seen diggante. Waaye Demba ma nga tiit lool nag, boole ci mer lool, ndax xam na ne def na lu mu defuwul. Waaye nag xale bu jigéen bi moo ñëw këram provoqué ko. Waaye Rama dafa daal di gaawantu dem seen kër. Ba mu demee dugg néegam di jooy, di jooy jooyu metti. Noonu nag nëbb na papaam ak yaayam dem nga mu demoon kër Demba, ndax bëgguloon ñoom yëg ko. Waaye ba mu ñëwee dafa fekk papaam ak yaayam ne ci seen bâtiment bi. Moom bi muy ñëw Duudu rek la romb ci biti, daal di continuer dugg néegam di jooy. Duudu topp ko ndax gis na Rama état bi mu nekkee. Duudu bi mu duggee ba ci biir daal di koy fekk mu toog. Noonu Duudu daal di ne ko Rama lan la yow, kon moo la gaañ nii? Noonu Rama di jooy. Duudu daal di koy naxtaan ak moom ba Rama daal di koy expliquer ne ko daal Demba mooy wër di yàq sama der, nee na damaa am faru rab bu bon mu ne ci man, moo tax ku nekk man dangay am problème, ba sama xarit diw moo ma ko wax. Léegi nag ma dem fa di wax ak moom ngir mu bàyyi sama der bi muy yàq, moo xaritam ñu daal di may sot, daal di may dóor rek. Ki nga xam ne mooy Duudu nag daal di mer, jug taxaw ne ko loolu kañ léegi nii la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana Demba? Mu ne ko Demba ma nga seen kër, moo xaritam bi demaguñu, ña nga fa. Duudu ne ko toogal, sa xol dina sedd, dinaa la fayul. Waaye Duudu dafa waaxu jubali kër Demba. Ba mu demee ma nga fekk Demba xarit bi sax ña nga doon bëgg a génn ginnaaw xew-xew boobu. Duudu dafa dugg rek attaqué leen, daal di songu Demba, dóor ko uppercut. Bi mu ko dóoree nag tuñ bi, tuñu suuf bi daal di dagg, commencé génne deret rek. Demba daal di koy dóor. Xarit bi dem dugg ci daal di ne yow li ngay def nii mooy lan? Duudu ne ko yow doomu xaraam nga, nit ku bon nga, nangam nangam, xam nga ne kii jigéen la moo tax nga koy dóor. Mu ne ko xarit bi nga xam ne kii day ñëw pour sotle ki nga xam ne pour fayul ki nga xam ne moom mooy Rama. Xarit bi dem dugg ci Duudu nag jéngu di xeex ak ñoom xeex bu métti, ñoom ñaar ñu koy sot ba mujj gi ñoom ñaar ñu xaw koo ëpp doole, daaneel ko yëg ci kawam. Ki nga xam ne moom mooy Demba dal di koy dóor ci tuñ bi, tuñ bi daal di toj. Waaye bi tuñ bi tojee ba Duudu gis dara ji rek, Duudu dafa jékki-jékki daal di ne bërët jug. Waaye ba muy jug dafa ànd ak kattan goo xam ne ñoom sax dañoo tiit. Kii dafa daanu dalli fële, kii daanu dalli fële rek mu jug génn daal di dem. Kattan googu mu àndal bi muy jug nag nekk na loo xam ne tiital na Demba, tiital na xaritu Demba bi. Léegi nag ñoom ku nekk ci ñoom ñett am na ci gaañu gaañu. Waaye ki nga xam ne moom mooy Rama dafa décider dem ci pharmacie bi jënd fa li nga xam ne moom mooy bande bi ak alcool beeg yi nga xam ne moom lay fajee kii bi ngir faj dagg-dagg bi ne ci moom. Bu ko yaayam laajee ak papa mu ne leen dafa gaañu, dafa daanu wala yu mel noonu, waaye bëggul kenn xam li nga xam ne moom moo ko dal. Duudu rek moo ko xam te ñaan na Duudu mu nëbb ko bañ koo wax, ndax bëggul papaam ak yaayam di xam ne demaat na kër Demba, ndax tourné woon na page Demba ba nekk ci leneen. Waaye Duudu nag sot boobu nga xam ne Demba doon na ko ko sot ak xaritam boobu metti woon na ki nga xam ne mooy Duudu lool. Duudu mer mer gu tar nag ndeysaan.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Benn, ñaar, ñett ci ay fan. Bi mu matee 3 jours nag, un jour la ki nga xam ne moom mooy papay Rama daldi génnoon bay ñëw rekk, fekk Rama ak Duudu fi ñu toog di waxtaan. Mu daldi ne Rama, laa Rama yëgoo li xew? Mu ne ko lu xew mbaa jàmm? Mu ne ko laa sa xarit bi moo faatu, sa ex xarit bi ki nga doon bëggantel. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Demba. Dama Rama ni wis sama ndey Demba. Mu ne ko Demba daal yaa papa ma woo léegi di ma ko tagge, mag yi koñ bi yépp woo nañ leen, ne nañ suba lañ koy waajal. Jamono yi waxee yow kay jóge na hôpital ba ma nga ca morgue bi. Démb ci ngoon daal lañu wax ne ngelaw moo ko dugg, yaram bi tàng, fu ñu dem ñu yóbbu ko ñu ne seytaane moo ko jàpp. Papaam nii la ma ko waxee, nee na daal amuñu lu mooy jékki-jékki affaire yi daaneel ko, ñu yóbbu ko hôpital mu faatu. Nga xam ne nooyi gi la fatt, mënatul nooyi. Est-ce que ay waay waay ndeysaan waay Demba waay sa xarit bi. Paa bi nag ndeysaan daal di yërëmtalu lool. Rama na la daal di ne laa ilaha illallah, papa loolu doy na waar di. Mu ne ko ah doy na waar de, waaye nag na nga delloo sa xel ci Yàlla te bu fi nekk di jooy wala ngay def dara, Xamal ne Yàlla moo ko dogal. Gis nga yow, Yàlla dalaa boole nag moom ngeen war a nekk. Gis nga ndogal bi dal ci kawam, kon lii lu Yàlla dogal la. Daal di yedd doom ji, delloo si ko, daal di dem. Duudu moom mu ngi ne këj benn place di xoole, mel ni ko jaaxle. Waaye ki nga xam ne mooy Rama moom dafa dal di jommi nag, dal ni Duudu, Duudu, li doy na waar de. Duudu ne ko lool sax, waxuma la dara, waaye barki dem bu jote biñ joteeg moom rek gis nga ne man kay li may ragal Yàlla buñ ne ñun liñ joteeg moom moo tax dara dal ko, wala yim doon wax noonu. Xam ne loolu kay faw mu am, loolu kay gëm naa ne dina am ñu ko wax. Waaye li ma jaaxal de mooy suñ jote bi kenn yëgu ko, ñun kese, ndax moom ba may joteeg moom papaam ak yaayam newuñu fa, te xam naa dem ba du yàgg ba mu wax ko papaam ak yaayam, da leen koy nëbb comme man ni ma ko nëbbee. Xaritam bi kese kay moo ko yëg. Loolu kay mooy li ma ci jaaxal. Ay waay, Demba dee na waay, oh ndeysaan. Rama nag ndeysaan yaramam daw, mu tàmbali nag di jooy ci Yàlla. Ah, mbir yi de doy na waar lool. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 9 bi, ñu jox leen dig daje épisode 10 bi incha Allah. Jërë ngeen jëf.